Yàlla xiir ci xasida yi. Waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw ci jege sëñ bi. Moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi. Moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Laka alayya sukuru fi daari salaam fa xabliya sukuna fiha ya salaam. Kon ba sëriñ bi waxee ne war na ma may cant Yàlla ci samay biir kër. Yàlla nag ma nekkal ci samay biir kër. Na nga dolli sama yiw koom-koom. Na nga dolli am koom-koom sama biir kër yi. Laka alayya sukuru fii duyoor yi fa liyakun fiha wasit xuyóor yi. Kon loolu war na ko moom sëriñ bi muy cant boromam ci biir këram yi. Waaye heure bu ne du tee muy ñaan Yàlla kër yi yiw yi di fi gën a bari, bu kër yi manqué dara, lépp du kër di soxla daal. Sama borom màggal ko ko ñoddi ko mu ñëw ci ay këram. Mu mel ni am na baat boo xam ne ñu ngi ko doog a selu muy rabaytani xamsa. Daa mel dañ ko firi woon baatab xamsiina buy tekki 50. Bi ñuy teewluwaatee audio bi lañ dégg ñu ne 50 at, waaye daa mel ni 5 at la wax, kon mooy 5 ati maa yomba yi rek. Moom lay wax rabaytani yar nga ma xamsa siniina 5 at wax daka yow dong maa ngi nekk ca noonu, yow dong yaa ma yar, noonu yaruñ ma, keneen yarut ma. Wa an jastata teewalal nga lii ñeel ma al ama ci at mi wax dëgg dëxal bi. Li nga ma digoon yëpp jox nga ma ko ci at mi. Kon baatab xamsa li muy tekki mooy juróom. Dañ ko firi woon daa mel ne xam si ne kuy tekki 50. Boo ci yekkee nuun iddi xam ko ci incha allah mooy nekk 50. Bu dee xamsa nag juróom rek lay tekki. Kon 5 at yi mu am Maayomba, ndax Maayomba 5 at la fa am nee na. Lambar na nag fa la am yeneen 2 at yi ak lu teg, waaye Maayomba moom fa la gën a yàgg ci tukkeem bi. Xanlee war na ma lakka ñeen la yow dong dong asukuru ak cant fii daari salaam yi ca biir sama kër gi di Daaru Salaam. Faxab Yàlla na nga may lii ñeel ma asukoona ak dal fiiha ci Daaru Salaam. Yaa salaam, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay borom jàmm ji te képp ko am jàmm yaa ko jàmmal. Yàlla war na ma fu ma toll di sant di jëmee ci yow ci waxtu ni ci saa su nekk ci biir Daaru Salaam, nag ma may ak dal. Daaru Salaam xam nga mooy kër ak jàmm, ndax boo fi ñëwee kër ak jàmm la. Kon nag boo fi ñëwee fokk nga mën a am ak dal. Donte mi ngi ci tukki bi di ñaan Yàlla lii, waaye du tee day ñaan Yàlla bu yeggee dal Daaru Salaam, ndax kër ak jàmm la. Ndax fii mu nekk moom du kër ak jàmm ci Mayomba, loolu ku ne xam na ko. Fii mu nekk du kër ak jàmm, moo tax mu ne war na ma sama cant jëm si ci yow ci kër gi di Daaru Salaam, nga xam ne moo ko sancoon jox ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan, boole ko 99 ci ay taalibe, ñëpp ñoo xam ne am na lenn lu mu def ci ñoom ba jox leen maam Cheikh Anta ngir mu di leen yar ci jàmm ji nekk di leen tarbiya. Moo tax ne war na ma sama cant la ci kër gi di Daaru Salaam, nga xam ne bi mu ñëwee itam foofu moo loon ganal ga. Yàlla nag ma may ak dal ca biir Daaru Salaam, yow mi nga xam ne yaay borom jàmm ji te ku am jàmm ku ne yaa ko ko jàmmal. Tafadalan na nga gënal ali ci man fii Tuuba yaa ci sama dëkk bee di biir Tuuba bi ma loo xam ne yëfuuxu dana kawe asan na njorto la min ruquba yaa ci li nga xam ne mooy sama xemamteef. Yàlla nag ma may ci biir dëkk bee nga xam ne la ma fa yéene bari na lool, waaye rawatina ay juma yoo xam ne sorole day yëkkati ko ci kaw. Rabis tajib waltu kamil maana way tulada Tuuba lati bi katub naa fi ka bunyaana. Kon loolu yëpp da ko yéenoon ci biir dëkk ba. Mu ne Yàlla na ko defal lu faw ko njortoom ci loo xam ne xemam na ko moom sëriñ bi. Moo tax mu ne tafadalan na nga gënal ale ci man fii Tuuba yaa ci biir Tuuba, nag ma fi defal ngëneel yu rëy, gënal ma ci maanaam daal dëkk yëpp. Ñëpp boo leen doon defal seen dëkk yi, man moom Tuuba nag ma ci defal loo xam ne dana kawe sama joto ci li nga xam ne xemem naa ko ci Tuuba. Te la ma xemem ci Tuuba yëpp mooy lu baax, fexe ba ak mbonte bay ko fi, fexe ba lu baax lépp nekk fi. Ndax Tuuba mooy dëkk boo xam ne cosaan li mosu ñoo xam ku fa mosu mooy Yàlla.
Te moom la mu doon wër mooy dëkk boo xam ne kenn mosu faa mooy Yàlla. Kon nag suñu borom tegtal ko dëkk bii di Touba, kon loolu alhamdulilah. Dëkk boo jël nag burut boobu wala suuf soo jël mos nañ cee mooy Yàlla. Màkka lu muy for for tey mooy Yàlla lañ fi njëkk def. Kon Touba rek mooy dëkk bi nga xam ne kon suñu borom jagleel na ko loolu. Yaa rabbana, yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bi jaahi man ci darajaay ka nga xamee ne zanna sunnaal na asunan sunna, zanna yoonal na asunan sunna. Jut na nga tabe lii ñeel ma bi xëyri sukkuri ngën ci ak cant fii daaril minan ci kër gi di daari minam. Kon gis nga moom nag ñaareel bëriwul lu may ñëw ci xasida yi mu jaar ci dëgg-dëgg tur wi. Xasida yi moom lii gën a ñëw rek mooy baatab Tuuba ak Daaru Salaam, Daaru Minam. Xëy na sax man baatab Daaru Minam maa ngi ko doog a gis nii ci diwaanu Fulku bi nii fu Sëñ Tuuba tuddee Daaru Minam. Donte nag bu ne lakka sukóor yi ànda du yóori moom Daaru Minam ci la bokk, Daaru Xuddus ci la bokk. Gis nga Daaru Salaam ci la bokk, ba ci Tuuba yooyu yëpp, dëkk dëkkaan yooyu yëpp ci la bokk. Waaye baatab Daaru Minam maa ngi la fay sant moom, defe naa maa ngi ko doog a dégg fii ci samay gët incha Allah ci xasida Fulku bi. Yow sunu borom, maa ngi la ñaan di ko jaaree ci dara jaay ka nga xam ne moo yoonal sunna. Nang ma may ngën ci ak cant ci kër gi di Daaru Minan. Ba tey mooy kër gi nga xam ne daanaka Cheikh Mamadul Muntaxa moo fi nekk léegi. Ndax moom lañ mooy kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh Mamadul Basir, borom Daaru Minan, borom gaal gi ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fayal, borom xam-xam bu sell, kàngam bu mag ba, ku bàyyam bëggoon lool ci xam-xam te fonkoon ko lool. Te mu amoon ñaan itam. Gis nga bi Sëñ Tuubaa di dem ci tukki ba, ba mu nekkee ci tukki ba lañ ko xamal ne ko Cheikh Mamadul Basir gën na jamono. Kon loolu keemaan la. Te gis nga moo bind taarixa tukki bi. Loolu itam loolu yeneen keemaan la. Koo xam ne bi ngay dem ci tukki ba lañ na la gane si na jamono. Kon moom dafa ñëwoon daa mel ni ngir bind taarixu Sëñ Tuubaa. Nde kon Yàlla mi ngi xamle ne kii ko war a bindal taarixam, at miñ koy génne moom lay judd. Loolu keemaan yu bari la. Baari na nga barkelal lii ñel ma, allahuma yow sama borom, fii binaa i sama tabax bii. Waccalu Yàlla na nga ko def li sukri muy cant la wali sanaay ak kañ la. Yàlla nag ma barkeelal yow sama borom subhaanahu wa taala sama tabax bii. Loolu mooy tabax bi nga xam ne mooy tabaxu jumaay Tuuba, ndax daa mel ni daa teewoon ci kanamam rek moo tax mu naan sama tabax bii. Ku ne xam na ne booba ma ngi ci tukkee bi muy wax li, waaye daa mel ni mi ngi teew ci kanamam. Waaye xam na ne tabax bi gis na ko, Yàlla wan na ko ko, defal na ko xaybu, dindi ci moom ay xayib, wan ko, di ko wan ay xaybu, ay kumpa muy gis. Mel ni dañ ko muril muy gis jumaa ji. Moo tax na nga barkeelal yow sama borom sama tabax bii di jumaa ji. Yàlla na nga ko def muy tabax boo xam ne dañ la fiy sant ak di la kañ ci sa tur yu rafet yi, di la bàkk ci waxtu ne, di la tagg. Ijaal defal bu yooti samay néeg, rab yow sama borom, ma xam masaaji di ànd koog samay jàkk. Sahaadatan muy ak texe li raakeen ñeel koo xam ne aji rukkuxo la, wasaaji di tey aji sujjootal Yàlla. Defal sama néeg yow Yàlla muy aji yere ji ak samay jàkk. Nga xam ne kon bu ne néegam moom, néegam yi sax jaamoo ko Yàlla leen def. Ndaxam Alquran moo digal lool nit ñi. Fii buyutin asanallahu an turfaxa wa yuskura fiha ismuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne bu leen def seen néeg yi muy bàmmeel. Ñu ne ko luy bàmmeel, luy def sa néeg muy bàmmeel? Muy néeg boo xam ne nelaw ak lekk ak naan sëy loolu nga fay def. Nee na néeg boobu mook bàmmeel ñoo yem. Nee ne bu fekkee rek nelaw ngeen bëgg, bàyyi leen ba dem seen biir bàmmeel, da ngeen xam ne foofu moo gën a yaatoo. Kon néeg boo xam ne lañ fay def rek mooy nelaw ak yi caaju ak lekk, néeg boobu mook bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoo yem. Moo tax sëriñ bi nee na na nga def sama néeg ak samay jàkk yépp mu doon ku fi dugg rek gindeekoo ci doon mu doon ak texam. Nga xam ne néegam ku fi dugg xam ne néeg bi néeg la boo xam ne dañ koo tabax ngir jaamu fa Yàlla. Waaye jumaa xam yi itam, jàkkam yépp, ku fi dugg xam ne itam dañ koo tabax ngir jaamu fa Yàlla. Waaye defañ ko ni yeneen jàkk ya daan am ci cosaan yépp nga xam ne day yóbbu nit ki safara rek, déedéet. Yii moom day fekk nit ki ci texe di mu yóbbu ko ci ak texe. Rabbi yow sama borom yi aji yare ji it yan, Yàlla na nga pay kullu man képp koo xam ne faala defal na lii ñeel ma say an dara lu man di doon xuyóoran ci ay yiw. Wala tuson te Yàlla na nga dàq xen la lii samay rag-rag. Yàlla yow sama borom mi aji yare ji, Yàlla na nga ma pay képp, Yàlla na nga ma payal képp koo xam ne fexe na ba tabax ci samay jàkk yii wala samay jumaa yii ba nit ñi da ci julli. Te jumaa ji ku nekk xam na ne day bijji nit ki jëmee ko ci ak texe. Yépp kër yooyu yëpp mu sanc ko ngir di ci sant borom subhaanahu wa taala, di jàng alquran, di bind ay xasaayid. Mu ne koo xam ne def na ci saw ñaq, Yàlla na ma ko fayal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag barab yi Sëñ Tuubaa yël lu ci waaye mën a def ci sa ñaq na ci gën a góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa ne rabbi ijsiyana kulla man faala li say an xuyooran wala tuson sa xale lii. Waaye man nag na nga dindi ci man ragg-ragg, lépp luy ragg-ragg, feebar, tawat, Yàlla na nga ko dàq ci man, dindi ko ci man bam set wicc, na ma ko fayal xuyooran ay yiw. Moo tax ñaareel lii secret bi mooy Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi ñaq di ko liggéeyal ci waxtu ne, La ngay def na nga wóor ne sa bopp la rek, ab banque booy denc la. Te mel ni yaa ngi koy def ci saaxir di génne ay millions di ko jox. Waaye na nga xam ne la nga ci jëlee ci àdduna rek ci xeeti fay mooy ëpp, mooy ëpp. La nga joxe, maanaam la nga ci jëlee ci àdduna rek mooy ëpp, te waxuma la ak yowmal xiyaam dikkagut. Kon loolu kéemaan la. Kaa fiix na nga fayantoo dawaa man ci luy sax ba foofu, yaa karimu, yow Yàlla muy aji tedd ji. Xan nii jëlee ci man, wuutu naa ci, lottu naa ci fay samay taalibe. Ñi nga xam ne fexe nañ ba samay juumaa taxaw. Man ña nga xamee ne taallaqoo aju nañ bii ci man ma an mboole seen bil man ni say xéwal ngay fayantoog ñoom. Gis nga neexul Yàlla bàyyil man Sëñ Tuubaa man maa fay samay taalibe. Ki fexe ba jumaa ji taxaw, fexe ba université bi taxaw, fexe ba Tuubaa ci kanam ngay dugal xaalis. Sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla, dégg nga, Yàlla di ko déglu na ko dégg naa la. Mu ne ko man manumaa fay kooku. Ki fexe ba sama jumaa taxaw, li ma bëgg ci dëkk bii di Touba, mu fexe ba mu jëm kanam, Touba ci kanam. Nee na bay bi ma xam naa ne gars yi waroon nañ ko gis, su ko defee ñu def ko ci Touba ci kanam, ñëpp di ko gis. Kaafix dawaa man yaa karimu anni man bii ta'allaqo man bil xam. Képp ko xam sama taalibe la, jël aw ñaq def ko ci jumaa ji wala université bi, wala fexe ba tëli Touba yi baax, fexe ba hôpital yi baax, Yàlla man lottu naa ji di fay ko lim def ci dëkk ba, na nga fayantoog moom ci say xéewal. Defe naa ne loolu kéemaan la. Najji na nga musal jami aman mboolem képp koo xam ne ta'allaqoo dana aju biyaa ci man, min kulli ma yadrum ci lépp loo xam ne dana leen lor, yaa rabbi yaa yow sama borom yi aji yar ji. Yàlla ni may ñaan na nga musal képp koo xam ne dana aju ci man, jox ma boppam te muy dëgg, lépp lu koy lor na nga ko ci musal ba mucc ci, yow Yàlla mi nga xam ne fu ma toll yaa ma yaral sa bopp. Isi Yàlla na nga fay aljamia mboolem seen alxayre sa yiw xan nii jëlee ko ci man, lot naa ci fay ren bi rasul ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sala Yàlla na nga julli Ali ci yonent bi wala tasox te Yàlla na nga màngal lii jëmee ci man xay rasul ngën ci ab laaj pajuk ajo. Sëñ Tuubaa kon ñi fi bàyyi woon sax ñëpp da leen di ñaanal ba muy dem ci tukki ba. Yàlla payal ma mboolem ñi aju ci man yiw, ñi nga xamee ne fexe nañ ba jël seeni ñaq ngir aju gi ñu aju ci man di ko dugal ci sama dëkk bii di Touba. Yàlla ñoom ñëpp nag leen fay yiwu bari bari ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla bul dañ mukk yow borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi. Waaye Yàlla nag may màngal ngën ci li nga xam ne moom lay laaj te mooy ak pajuk ajo. Fa jaxtani bettee nga ma bi këramin say tiraanga. Fal taf ja i Yàlla na nga bettee xaw mi sama nit ma an ñoom ñëpp bi ruxyati sama gisanteeg ñoom. Yaa mal ji i yow sama wéeduwaay. Gis nga fu ne ma ngi ca Maayomba, waaye lii ca Maayomba la koy waxee Yàlla. Yàlla bettee nga ma tiraanga, ni nga ma bettee ak tiraanga, ah bëgg naa itam nga defal ko samay nit rek ñu toog dékk ne Sëñ Tuubaa ñëw na, Sëñ Tuubaa ñëw na, Sëñ Tuubaa ñëw na. Xam nga dafa kéemaane, sëñ bi dafa yéem, maanaam ni ko Yàlla bettee ay tiraanga la wax ne dama bëgg samay nit jékki-jékki ba yàgg rek ñu leen Sëñ Tuubaa ñëw na. Xam nga ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyeekoon, ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyoon ba muy dem ci tukki bi, ñëpp buñ déggee ne Sëñ Tuubaa ñëw na, ñoom ñëpp dañuy bëgg, dañuy kontaan, dañuy sawar lool. Loolu kon tawfeex ko ci ne kenn xamul nu mu toll. Mu ne ni nga ma bettee tiraanga sama nit naa leen bettee noonu ñoom ñëpp gisanteeg ñoom, yow mi nga xam yaay sama wéeruwaay. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne a óobu danaa dellu xaajilan ci lu gaaw li wàcc yi ngir sa jëmm ji insa a ndem neex na la. Kun na nga nekkal lii ñeel ma xaajilan fii ci àdduna wa ajila ak alaxira. Xaajil mooy lu teew mu jublu àdduna, ajila mooy lu diggu, mooy lu ñëwagut mu jublu ci alaxira. Yàlla yow de bu may dellu jëm ci samay nit, sama dëkk bee di Tuuba, lépp sa jëmm ji rek mooy tax. Waaw, yow mi nga xam ne dellu gu may dellu ci lu gaaw daal ngir sa jëmm ji rek a tax. Kon nag man ngeen ne daanaka bi mu taalifee xasida gi yàggut, man ngeen ne kon mu dellu ñibbiwaat fële ci Tuuba. Mu ne ko Yàlla bu la neexee danaa ñibbi delluwaat ca dëkk bee ngir sa jëmm ji ci lu gaaw. Kon nag may nekkal fii ci àdduna ak alaxira ci waxtu ne lépp lu may bëgg nga defal ma ko. Xadayta nii gindil nga ma sa bopp. Fal tax di Yàlla na nga gindi xaw mi ya sama nit bi yaa ci man. Wakunta Yàlla na nga nekkal lee ñeel ma. Wakunta Yàlla na nga nekkal lahum ñeel leen ñoom samay nit. Yaa rabbi yaa yow sama borom mi aji yar ji. Fu mu ñaanee boppam ñaanal ñi aji ci moom. Moo tax war nañoo sant Sëñ Tuubaa de. Yàlla gindil nga ma sa bopp. Kon nag Yàlla na nga gindee sama nit ci man. Xam nga loolu ku gindee ko moo ko mën a wax. Yàlla jub naa bu noppi defar nga ma. Kon nag Yàlla na nga deferee ci man, ndax ku defaru daa war a deferee. Yàlla gindi nga ma, loolu moom ku ne xam na ko. Mu ne na nga gindee ci man sama nit. Cheikh Mamadou Mountakha nee na xool leen ci man. Loolu mooy gindeeku na rek, waaye xool leen ci man mooy gindeeku na, su ko defee da ngeen gindeeku. Waaye Yàlla nag ma nekkal samay nit ci waxtu ne, yow mi nga xam ne fu ma toll yaa ma yar. Ba ñaal defal xayaat yi sama dund nafa ahli sama ni muy njëriñu ñooñ sama jamono wa xayrim ak ñu dul ñoom sax ñuy ñëw seen gannaaw. Wakunta Yàlla nga nekkal leen ñeel ma bi amani ci li nga xam ne mooy sécurité. Yàlla defal sama dund ñi ma jamono wanteeg ñëpp sama dund ñi yëg ne daal dundant naa ak ñoom benn jamono, ñoom ñëpp na doon seeni njëriñ.
Dund ak Sëñ Tuubaa moom adduna yëpp la amal njëriñ. Woy njëkk ña, woy teew ña, woy ñëw ñëpp. Dund ak Sëñ Tuubaa seeni njëriñ la. Waaye mu ne ak ñu dul ñoom sax nga xam ne maas buy ñëw seen gannaaw te duñ ma fi fekk, sama dund na doon seeni njëriñ. Kon ñëpp ci njëriñu Sëñ Tuubaa ci lañ nekk. Waaye Yàlla fu ma toll nag may defal sécurité, te mooy li nga xam ne mooy ak garante bu ma lenn loo xam ne day lor di lor. Tawili na nga yàggal lii ñeel ma alxamra dund ga. Dégg nga? Wa barika te Yàlla na nga barkeelal fii ci man. Yaa waaxidan yow Yàlla mi nga xam ne kenn nga ku wét xat jàlla màgg nga mooy jomb nga an tusaarika walis ñi lay bokkaale ak dara. Yàlla na nga yàggal sama dund ba noppi barkeel ko. Sama dund gi na nga ko yàggal, waaye boo ko yàggalee ba noppi na nga ko barkeel. Yow mi nga xam ne kenn nga ko wét, jomb nga, màgg nga walis ñi di la bokkaale. Moo tax ne tawili na nga yàggalal lii ñeema alxamra dund ga wa barika te Yàlla na nga barkeelal fii ci man dund ga. Yaa waaxidan yow mi nga xam ne kenn nga xat jala jomb nga an usrik an tusaarika walis ñi lay bokkaale. Sama Borom subhaanahu wa taala jomb na ñi di ko bokkaale, ndax kenn warut koo bokkaale, ndax lu mu bind lépp moo ko sàkk moom kenn képp, te moo ko jagoo, moo ko yeyoo. Kon nag kenn war koo bokkaale, mu ne ko jomb nga walis ñi lay bokkaale. Kon sëriñ baa ngi noonu ak boroomam di gestu ci heure bu ne rek, wane ne mu ngi ci géej gi, waaye mu ngi bàyyi xel waa jiir ji, mostu fàtte waa jiir ji. Yàlla sa xëri na nga tàggatal lii ñeel ma ala ada noon yëpp, ala busra yaa ñi ñëw di ma bégal fil bari ci biir jéeri ji wal bax yi ak géej gi. Wasitta Yàlla na nga dolli xiraaya li nga xam ne mooy sama bernde. Yow sama borom nag ma tàggatal noon yëpp ñi ñëw di ma bégal, moo xam ci biir jéeri ji lañ may fekk, moo xam ci biir géej gi, waaye Yàlla nag ma dolli li nga xam ne mooy samay bernde. Sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk rek mujj gi noon yi sax dañoo mujj di ñëw foofu di ko fekk, mu leen di ñaanal, di ñëw foofu di jubóog moom, di jàmm ak moom. Ba mu nekkee ci njaarim noonu yu bari daan nañ ko seet foofu ci njaarim, mu leen di ñaanal. Kon kooku mooy sëriñ bi nga xam ne bu jekkoo du jekkali, waaye day jëlale. Mu ne nag ma tàggatal noonu yëpp fu ne nag ñi ñëw di ma bégal, moo xam ci biir jéer ji ak géej gi, waaye Yàlla na ngay dolli samay bernde. Bernde mooy victoire bi ko Yàlla jox heure bu ne suñu borom gën di ko sedd ab cër fa moom. Mun na nga xewee alee ci man alyawma tey ji bil kamaali ci mat sëkk fi laqari ci pas-pas wala aqwaali ak wax wala afaali ak jëf. Yàlla tey ji dama bëgg nga defal ma xéewal goo xam ne mooy sama pas-pas mat, samay wax mat, samay jëf mat. Maam kamaalul iman, kamaalul islam, kamaalul ihsan. Te nee na bi may dem ci géej gi, iman ak islam ak ihsan ñeew ma ci nëbbu yu ak mursal ku Yàlla bind ñeew ma la ca. Istilaaxan nag ni ko borom xam-xam yi di sara ci seen téere yëpp amoon naa ko ba doy sëkk. Waaye nee na dafa amoon lu ma manqué loo xam ne maanaam ñàkkoon ko moo gën a tar ci man ñi may dëbb ab xeej wala ñuy dog sama baaram. Ah, loolu de tar na kon. Nga xam ne lii mënut koon a ñàkk, nga xam ne ñuy dog baaraamam sax moo ko gënal moom muy ñàkkalee. Kon lee mënut koon a ñàkk. Fekk la nga toog ñu dog sa baaraam te yaa ngi dund, loolu métti na. Wala ñu fekk la nga toog ñi jab la xeej te mën ngaa faatu ci sansa. Sëñ Tuubaa nee na ñàkk lee ñi jàmm lii moo mu gënal foofu. Ñu ne ko mooy lan? Moo ne mooy kamaalul iman allazi huwa al maarifatu billahi xaqa maarifati, mooy am ma xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Xaalim ak xaarif bokkuñ. Xaalim mooy ki lay tegtal yoon wi, xaarif mooy ku xam dëkk ba xam lépp. Waaw, mën na laa tegtal aw yoon te yow doo xam dëkk ba, waaye xaarif mooy ku xam dëgg-dëgg dëkk bi nag. Nee na nag li nga xamee ne nag moom laa mëntoon a ñàkk mooy doon al mahrifatu billahi xaqa mahrifati, xam dëgg-dëgg xam Yàlla. Ak kamaalu lan? Ak kamaalul islam allazi huwa al yaqin, mooy am yaqin dëgg-dëgg diggante sama borom dara du bu hump. Ak kamaalul insaan allazi huwa al wusulu ila llahi. Nee na nag mooy yegg ci Yàlla dëgg-dëgg te maa ngi ko amee ca lambar na. Nee na mënu moon am ñett yi lu rek ma jax santoog tubaab ñu yóbbu ma ci géej gi. Sabab bi rek laa mën a def mën a am ñett yi. Kon gis nga, kon nettali nañu tukki bi. Icaal defal xaqaayidi samay pas-pas wa xawli ak sama wax wal xamal ak jëf ja kaamilatan muy aji mat sakk. Wa suxta Yàlla nga màngal lii jëmee ci man foo xool amal lu kawe samay mbébét. Yàlla defal samay pas-pas ak samay wax ak samay jëf mu doon loo xam ne buñ ko vérifié duñ ci xool lenn loo xam ne ak sikk lay niru, déedéet, day mat sakk. Kammili na nga matalal lii ñeel ma anniyaati yéene ya fii xusóori ca biir njënd ya. Abudan mbir mu may ab jaam bu lay jaamu ca njënd ya. Xadiman di doon kuy sax dàkk di lay liggéeyal ca njënd ya. Wal tuddim te Yàlla na nga saxalal dàkk nusóor yi samay ndimbal. Ba léegi muy gestuwaat rek dëkk yi nga xam ne sancoon na leen, waxoon ne xusóor yi xalat. Samay taalibe yépp tasaare nañ leen, samay jàngu yëpp wéet nañ. Nga xam ne foofee ca Mbàkke Baari Sëñ Tuubaa Taalibe yi dañ faa bëri woon lool ba wax nañ ne sax bu ñu daan séddale reer léeg-léeg balaay reer bi de pare daanaka fajar jot ngir taalibe yu bëri. Waaw, balaa ñëpp di reer ba pare ngir taalibe yu bëri rek, balaa ñëpp di reer daanaka mën nga dem fajar jot. Te terewut noonu lañ ko tàggale, noonu lañ ko tàggale génn ko Mbàkke Baar yi, mu génn Mbàkke Baar yi tàggoog ak ñoñom. Donte ndigal la am génn dajeeg ñoom jéewal, waaye loolu jiitu na dogalu suñu borom subxanahu wa taala, ndax ci loxoom nasaraan si la. Ndax bu fekkoon ne wooluwuñ ko mu laaj boromam ndax yell na, ndax am naa ndigal dem wuyu ji leen, boromam na ko waaw, ku doon du génn. Waaye kon nasaraan si jël si bi ñu ko doon jël si te mu dajeeg ñoom jéewal lakk leen ak ñoom àndat, kon loolu moo tax mu ne kon na nga matal sama yéene ci sama biir njënd yi. Waaye nag te lépp njënd yi lu taxoon mu sanc ko mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ñaar yi moo ci jiitu, jaamu Yàlla ak liggéey. Dëkk bu mos a sanc loolu rek, jaamu Yàlla ak liggéey, loolu nag yeneen xeeti métier yëpp day daal di dugaat. Waaye nag jaamu Yàlla ak liggéey rek moo tax Sëñ Tuubaa sanc dëkkam bi. Waaye nag ma doon al Abdul Xadim ca biir dëkk yooyee di jaamu Yàlla di ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne. Waaye képp ku mu fi fekk itam jaamu Yàlla laal digal ak ngay liggéey, moo xam ngay commerce ak loo mën a doon. Waaye Yàlla na nga saxal li nga xam ne mooy sama ndimbal ci waxtu ne, damay dimbal sa bopp. Mu dana nga tàllal xayaat yi sama dund maakisan mbir moom mooy aji sax fii Touba, ca biir Touba, wala tax ne te Yàlla na ma fegal bi jaay ci daraja yonent bi alxutooba mbambu ya, tiis tiis ya muy mbambu ya. Yàlla na nga tàllal sama dund, dund gu tàlli mooy dund gu gudd yàgg, dund gu yàgg mooy na nga tàllal sama dund ma sax ca Touba. Te moo ne ku ne xam ne mi wàccee liggéey lañ ko yóbbu Touba. Waaye lépp rek la muy jublu ci maxnaa bi, Sëñ Touba xamoon na ni Touba dootu fa demeti lu dul mu wàcc liggéey ñu yóbbu ko fa. Kon lépp day wane rek ñi denc ko Touba képp moom lay jublu ci maxnaa wax yi. Moo tax na nga tàllal sama dund may aji sax ca biir Touba, waaye Yàlla na ma fekk ci daraja yonent yi mbamb yi mooy tiis tiis yi. Ndax waxoon naa leen sëriñ bi laataa muy fàttu waxoon na ne bu ngeen fexee ba ma wàcc liggéey ngeen bàyyi tubaab bi ba bañ denc ma fii wala ñu denc ma feneen fu dul Touba, na ngeen xam ne lu ngeen tàmbali dootul yegg. Te la ma leen demaloon ci tukki ba yépp mooy ñàkk ngeen ko. Waaye nag bu ngeen fexee bañ yóbbu ma Touba, na ngeen xam ne lu waaye tàmbali ci Touba maa koy yeggale. Keroog Cheikh Mamadou Moustapha Karim taxawaay na taxawaay bu am solo boo xam ne bu fekkoon ne nag naan keneen la lu ko Yàlla dimbale dimbale tubaab yi njaarim lañ koy sul wala feneen. Waaye fexe na wax ji Sëñ Tuubaa waxoon ko, fexe na bañ denc ko Touba. Kon wal tax ne bi jaayal xutuba, kon mbamb yi mooy tiis tiis yi, xew-xew adduna yi Yàlla fegal ma ko. Coow lu ne amoon na ci, lu ne amoon na ci rek, tabaarakallah. Yàlla yow Yàlla woo naal yaa xafisu yow Yàlla muy aji wëttoo ji, yaa salaamu yow mi borom jàmm te koo jàmmal mu am jàmm, yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la xaqadiyee sama pas-pas wal kalaami ak wax. Yow Yàlla mi nga xamee ne ku am kaarange yaa ko wëttu, ku am jàmm yaa ko jàmmal, yaay ki moom sama pas-pas yow rek laa koy jox, yaay ki moom samay wax yow rek laa koy jox. Naji musal nga xaqaidi samay pas-pas minal fasaadi ci lépp lu yàqu-yàqu. Ah, nee na Yàlla la moom loo pas-pasam, kon Yàlla musal na ko ci yàqu-yàqu pas-pas. Kon la ciy déggee mooy sa pas-pas bu yàqoo donc moom loo wut Yàlla, waaye boo ko moom loo Yàlla du yàqu. Wana jiitam Yàlla na nga musal ma bàyyi sama njaay minal kasaadi ci ak lambu. Yàlla li ma lay jaay Yàlla na nga musal ci ak lambu, na nga ko jënd. Wajaxtu jublu naa lil akrami jëm ci Yàlla muy aji tedd ji, wala xafiisi tey aji wëttoo ji kulli sama lépp bi max naaye sama lu nëbbu wa bil malfoosi ak baat ya ak sama lu feeñ. Wax naa la max naaye ak malfoos boo ko jàngee rek mu ngi mel ni nga ne xaala bi ak xalban. Bi max naaye sama lu nëbbu wa bil malfoosi ak sama lu feeñ. Max naa mooy lu nëbbu, malfoos nag mooy baat yi ngay mën a gis. Loolu kon mooy saahir si. Mu ne jëmale naa ci Yàlla muy aji tedd ji tey aji wëttu ji, sama lépp laa ko jox, moo xam sama lu nëbbu wala sama lu feeñ. Man daal lépp loo xam ne nekk na fi man rek jox naa ko sama borom subxanahu wa taala, amul lenn loo xam ne danaa ko téyel sama bopp, déedéet. Sëriñ bi dafa nangoo wëccee léppam boroomam, nangoo wëkkilu ci borom subxanahu wa taala. Waqaaniya fegal na ma alxafisu Yàlla muy aji wëttu ji kay daman pexem ka nga xam ne satta songe na bi jay si ànd koog lëlëm ba wa basataata ngëp na, mooy takk na rek li ñeel ma yëddee ñaari loxom. Dégg nga Yàlla muy aji wëttu ji, kon wax na ne Yàlla moom muy aji wëttu ji moom lay jox léppam. Moo tax aji wëttu ji itam fegal ko pexem ki ko doon song moog lëlëm ba. Ta nga seete si rek ku mel ni lakaleer kere biñ daje ci jéewal, gis nga xew-xew ba. Dañ tubaab ne biñ julee tàkkusaan lakaleer ànd ko rythme rëy dënn bi ak mer.
Waaw, foo toll yaa ngi dégg mu ngi tëf tëfi.
عنهم في الحياة
Nee na ci laa jublu penku rek daal di jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim, lakk leer nooy.
وعليهم
Kenn ku nekk mel ni dañuy roof ci sa xel am nga am sa soxlaa bopp, sa yitte boo xam ne sañoo koo bañ.
فمن يعفو القيامة أم
Wa baxdama laaqoo la sina xarajoo li daarihi wa fi sudóori xaraju.
عليهم
Gis nga ne boobu seen dënn yi ma ngay riit ak tiis ngir defe nañ na rek mën nañ ci man dara, mën nañ maa génne.
ومن أن أو يظلم نفسه يجد الله غفورا.
Loolu kon taarkalla lu mat a bàyyi xel la.
ومن
Waxaan yi fegal na ma alafi Yàlla muy aji wattu ji kay daman pexem ka nga xam ne satta songe na bi jëy si ànd koog lëlëm ba wa basata te takk na takkal na lii ñel ma yëddee ñaar loxom.
يكسبه
Keroog dafa meroon moom lakkaleer ngir bëgg ànd ak Sëñ Tuubaa génn ko ca saas ñu yóbbu ko Ndar. Sëñ Tuubaa ne ko fii lay fanaan.
بريئا
Kenn mosu gis ku ñuy génn nga ne fii lay fanaan. Dafa naa ne police bi bu ñëwee, bu ñëwoon di la génne, say mbokk jooy rek lañ ci man, waaye mënuñ ci dara, fokk dañu la yóbbu, jeex na.
رحمته لهم
Xaraba daw na min nii ci man xaasiran di aji perte bi sa jiriman ci jàjju ka nga xamee ne xat yu tiibu teyalal na lii ñeel ma asaman samay jamono bi axli badrin ci daraja waa axlu badar.
منهم أن وما يضرونك من شيء.
Nee ne daw na ma noon ba ci boppam dafa mujj daw waqiit ànd ko perte.
وأنزل وعلمك ما لم تكن تعلم.
Kan moo ko jàjji? Dafa jàng rek 50 bismillaahi rahmaani rahiim, noon ba daal di sedd guy, mel ni dañoo sóob ci am xelam ab soxlaab boppam boo xam ne dana ko doy sëkk.
إلا
Moo tax mu ne daw na ba mu ko defee di aji perte.
معروف
Keroog ñoom dañoo nelaw ba fajar, Sëñ Tuubaa moo leen yeel boppam. Defe naa ne kenn gis gur ba tey ku ñuy jël si nga ne fii lay fanaan, nga fanaan ak ñoom, ñoom ñuy nelaw, yow nga fanaan di dundal waxtu wi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd sa borom ba nga xëyee ñoom ñëpp biddanti, mënoon nga leen di bàyyi rek bañ yeewu, waaye Yàlla ni yeel sa bopp.
ومن ذلك ابتغاء يشاقق الهدى
Kon boobu pas-pas kenn gisul ko gis.
ما تبين
Moo tax ne noon bi daw na bàyyi ma ànd ko perta. Kan moo ko jàjj? Mu ne Yàlla mi teeyal sama jamono moo ko jàjj ci darajaay waa ahlu badar. Kon gis nga bi mu yeggee Badar rek, gis nga bi mu yeggee ker rek jéewal, foofu la ko waa ahlu badar njëkk fi ñëw.
جهنم وساءت
Waaye nag ci kook yi la commencé taalif xasida asmaa ahlu badrin. Waaye nag bi mu yeggee jiwal rek nga xam ne jiwal dafa am saayir am baatin.
الله لا يشرك به
Baatin bi nag mooy waa ahlu badar.
يشرك به ويغفر ما
Waaw, fa la ko benn waaye doon joxe lu mel ni ay tur waa ahlu badar, nga xam ne dafa bëri ay kaaraange lool, mu jox ko ko ngir yërëm Sëñ Tuubaa noonu yi génne gi ñu koy génne.
ومن يشرك
Sëñ Tuubaa bu mu jëlee leetar bi ba xool ko rek daal di muñ na ah moom de dafa xamul ne moom tur yi la ma jox tam maa ngi nii ànd ak jëmm ji ba waa ahlu badar.
من دونه وإن
Wax na fa ak waa ahlu badar wax yoo xam ne keemaan la, Yàlla sax am na lu foox waa ahlu badar
لعنه الله
pour ci Sëñ Tuubaa mi bu ko noon yi da laal wala buñ ko nar a alag, na ngeen xam ne yéen ñëpp naa leen dégraté.
من نصيبا.
Kon waa ahlu badar jotaay gi mu jotaay ak ñoom ci jiwal, loolu mooy bu baatin bi, loolu moom kenn du ci dugg sax ndeysaan. Waaye daal xamal ne foofu la dajeeg ñoom, foofu la Yàlla teelee jamonoom ci daraja waa ahlu badar.
آذانا الأنعام
Arta ji danaa yaakaar bi ahli badrin ci darajaay waa ahlu badar alkiraami ñi de way tedd minhu ca Yàlla taala moom muy aji kawe.
ثم
Fatxa kulli murtaji mu hubbil ma lépp loo xam ne aji tëju la.
يتخذ الشيطان
Nee na maa ngi yaakaar ci darajaay waa ahlu badar ñi nga xam ne ñu tedd lañ.
فقد
Li may yaakaar ci Yàlla nag moom muy aji kawe mu hubbil ma mboolem lépp loo xam ne lu tëju la rek mu tëjil ma ko.
ويمنيهم وما إلا غرورا.
Naajeytu di yente nag man ka nga xamee ne ka fa fekk na xeddaay sama noon xan nii mu wëlis ma biim ñoom noon ya.
يجدون
Wakaana te nekkal na lii ñeel ma bihim ca noon bihim ca seen daraja bil ma ni ànd ko li nga xam ne mooy xéewal.
والذين الصالحات
Waa koy bii man ngay delloo seen dëmmir yi rek ca ahlu badar ya. Kon naajeytu di yente nag man ka nga xamee ne ka fa fekk na an nii mu wëlis ma xeddaay samay noon bihim ci seen daraja ñoom waa ahlu badar. Wakaana te nekkal na moom Yàlla lii ñeel ma bihim ci seen daraja ñoom waa ahlu badar bil ma ni ci li nga xam ne mooy xéewal.
ومن أصدق
Kon gis nga nee na keroog ci guddi googu bi mu fanaani jéewal da doon diyanteeg suñu borom aya saminillahu inda jéewale. Gis nga moo naay moom lay wax fi rek iblisa isnaadaytuhu bi yaawuli. Moo tax Sëñ Tuubaa laahi ña koy waxtaanee xamuñ ko de, parce que lum bind dafa leer nañ te wax la guñ ko nit ñi. Xaw ma gëstu bi yaatuwut, xaw ma nu mu fa demee noonu. Waaye fu ne ab bëri na lu waaye di wax ci histoire da koy déggaatu rek te fekk sëñ baa ko bind du ko wax.
ومن
Loolu moom doy na waar.
ذكر أو
Loolu moom def naa ne bëri na ci yoon wi lool. Bëri na koo xam ne boo gisee muy waxtaan jaar jaar Sëñ Tuubaa da koo déglaatu rek ci ab audio, fekk gisul mbind ma te fekk da koo nettali boppam moom. Loolu nag mbind mi di ko nettali nit ñi ngir ñi mën koo xam, loolu mooy li am solo. Diyente nag Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal samay noon ñi sëri ma ci seen dara ñoom waa ahlu badar, ndax ki rek moo waa ahlu badar ñoo fanaan foofu.
وهو محسن
Waaye Yàlla moom nekkal na ma ci daraja ahlu badar ci li nga xam ne mooy ay xibal. Asaluhu ñaan naa ko bi jaayim ci seen daraja ñoom waa ahlu badar. Yàlla maa ngi koy ñaan ci daraja waa ahlu badar alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom waa ahlu badar ridaahu ngërëmal Yàlla. Ñaan naa ko ismati sama kaaraange dawaa man ci luy sax ba faw biim ci seen daraja. Gis nga waa ahlu badar ñoo nekkoon tataam, tata bi koy sangewu di ko aar ci waxtu ne wax na ko ci xasida xamitu man yax sama nii mina dara. Nee na Yàlla da koy aar di ko sangewu ci daraja waa ahlu badar.
وما يتلى عليكم
Aha, nee ne ñaan naa ko ci dara ci seen daraja ñoom waa ahlu badar, ñoom waa ahlu badar, ñoom waa ahlu badar. Yàlla na Yàlla doole dotti waamee ngërëmam ci ñoom Ñaan naa ko sama mucc, sama kaaraange goo xam ne day sax ba faw fi may jaar ci tukki yëpp ci seen daraja waa ahlu badar. Ndax nosom booba Yàlla da koy dénkoon waa ahlu badar. Nga xam ne ku bëgg laal sëriñ bi rek, waa ahlu badar danañ la xupp. La woon ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom xaa ilan mbir moom may aji wax. Ànd ko cellantu yaa rabbi, yow sama borom, maa ngi lay ñaan bi jaahi ashaabi nabi, ci darajaay saxaaba yonent bi alhibi kadib soppi. Li ma lay wax mooy xab na nga may lii ñeel ma najaatan mucc wa amaanan ak sécurité. Warut di Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma asa lépp loo xam ne bëgg naa ko. Wala tusuxta Yàlla na nga màngal lii jëmee ci man xaraat yi samay xememteef. Yàlla, yow lay waxanteeg, du ma waxanteeg kenn. Waaye ànd ko cellantu di la déglu yow Yàlla ci waxtu wu ne, di jaaree nag di tawsul ci darajaay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sab soppi bi. Li ma lay ñaan mooy nag ma mooy mucc gu sax dàkk ak sécurité gu sax dàkk. Waaye Yàlla nag ma tàggatal lépp lu may bëgg rek, na ma ko tàggatal, moo xam ay nit la wala lu nit wala ay xéewal. Waaye nag may màngal li nga xam ne mooy sama xememteef ci waxtu wu ne. Kon lépp suñu borom day ñaan mu tàggatal ko. Soxna nga màngal lii ñeel ma maa loo xam ne faaxa kawe na muraadi samay namel sarmada ba faw fii kuli sëy ci bépp mbir mu man di doon. Wax ma daa te Yàlla na nga sant xayaati sama dund. Yàlla nag ma màngal loo xam ne dana féete kaw sax li ma bëggoon di ko jorto. Te ci luy sax ba faw du mos a dakk, na nga koy màng muy ñëw rek. Mbir mu mën di doon rek na nga koy màng mu ñëw, loo xam ne dana féete kaw sama bëgg-bëgg. Waaye Yàlla na nga sant sama dund gépp te gërëm ko. Xut ni ya nag ma pekk yaa xafis yow Yàlla muy aji wattu ji. Fii max naa yaa ci samay biir kër ya. Bi ma loo xam ne yëfoo ko dana kawe azan na njorto asana njorto yàqi naa yaa ci li nga xam ne mooy sama koom. Mu ne yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji wattu ji, nag ma pegal sama biir kër ba pegal ma, defal ma sama kër yi ci ay xéewal ak i koom loo xam ne dana féete kaw sax sama njort. Sama kër yi na nga ko def xéewal yoo xam ne day doy sëkk. Almax naaya boobu nag bu njëkkee mooy tekki kër bee nag moom xinaaya bee koom lay tekki. Moo tax mu ne xut ni nag ma peeg yaa xafise Yàlla muy aji wattu yi fii max naa yaa ci samay biir kër bi ma loo xam ne yëfoo ko dana féete kaw asana njorto la yaa xinaaya ci li nga xam ne mooy sama koom. Waaw, yow mi nga xam ne daal yaay ki may koomalal, yaa xinaaya, yow mi nga xam ne yaay ki may koomalal, nag ma peegal samay kër yow muy aji wattu ji bi maa loo xam ne yëfoo ko dana féetee kaw asana njort la. Yaa xinaaya, yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki may koomalal ci sama biir kër ya, heure bu ne yaa ma koy koomalal, di ma fa dugalal ak yiw ak ngëneel ak sa tiyaaba ak xéewal yu du jeex mukk. Kon nag kër yi ci boppam nag ma koy peegal ci waxtu wu ne. Kon Yàlla mooy ki koy aaral këram ya, Yàlla moo koy sàmmal këram ya ci waxtu wu ne ba kenn koo xam ne dana ko yàq du fa dugg mukk, incha allahu.